Ñoo ngi toog ak Ipo Ngari. Ipo Ngari, nuyu naa la.
Iba Kane, fay naa la.
Ipo Ngari, Sénégal yaa ci nekk à la une.
Ba jàmm.
Benn vidéo boo xam ne benn xale, benn journaliste di la interview, nga am loo si wax. Wax yooyu nan la demee ak nu mu nan la demee?
Waaye man daal nit ñee ma koy wax naan gis nañ la ci réseaux sociaux yi.
Waaw.
Ngay wax ay wax yoo xam ne kenn xamul lan la.
Waaw.
Bett na ma, bettu ma.
Waaw.
Parce que moom lamb, xam nga famille lamb ci kaf lañ ñu xam. Ak ree. Te ñun dépassé nañu xanaa sunu âge ak li ñu doon ci réew mi, dépassé nañu di def yëfi caaxaan. Laaj na ma ci lamb, ma koy tooñ comme toujours, dama koy tooñ sans interview. Ma ne ko yow nangam ak nangam, ndekete moom teggi na la ma doon laaj, ndax Boy Niang la ma doon laaj ci combat bi ak Modou Lo, la ma ko ca wax waxu ko, mu jël loolu teg ko. Mais pour man dama koy baal ndax ñàkk xamam, mais am na yoo xam ne kenn du ko def nit, ndax nag sama soxnaa ngi fi, ma yor ay doom, yor ay ñu ma sopp ak ñu ma soppul. Kon te moom tooñ na ma, mais baal naa ko, waaw.
Lan nga jàngat ci loolu? Loo jàngat ci loolu?
Xanaa képp ku may laajati, su ma mënul bañ, dinaa la wax fi nga war a yem ak fi nga war a yem, loolu rek la.
Léegi dañuy dugg ci làmb, bu ma la bàyyee te waxoo ci làmb, Modou Lo fan la jëm?
Modou Lo ñi koy xaar dafa bari. Tapha Tine lañ koy xaar, combat boobu ñor na presque. Mu ngi wax Reug Reug, mais daf ko dese tuuti. Ñoom Sa Thiès, xale yooyu yëpp Modou Lo lañ soxla. Moo tax Modou Lo moom moo yor ceinture bi, ku mu bëgg a bëree rek dina bëree ak yow, mais yoonu lambam Tapha Tine la. Waaw, mooy yoon, waaw.
Boy Niang 2 fan la jëm?
Balaa moo dem nañ ko rectifier. Mbër buñ la dooree ku boo miiree bul song, ndax booy song da nga war a ànd ak sa sago, mais song boo àndul ak sago dañ lay daan parce que nekkatoo fa. Mais song bi mu song Modou Lo, song boobu ñorul. Lan moo ko obligé poussé ko ba mu song? Loolu moom doy na waar.
Ana Balla Gaye 2?
Dem na defaruwaat, ndax yaram bi li ci ne foog mu dindi ko, mais c'est le meilleur. Ah, moo daan Modou Lo ñaari yoon, c'est le meilleur.
Mais Ipo Ngari, da nga waxoon ne, da nga mësoon wax ne Modou Lo du mës a nekk roi des arènes. Loolu la nga ciy teg léegi?
Non, boobu temps ñi taxaw ci kanamam dañ ko ëpp doole, tel que ay Bombardier ak ñoom Yékini ak yooyu, boobu mënu fa woon génn. Mais nii mu jotee roi des arènes, xam nga ne dañ ko précipité, mu daan Eumeu Sène, yàggul ñu boolewaat ko Eumeu Sène, mu daan ko jël roi bi.
Ndax roi bi dina yàgg si moom?
Lii ma gis tey mën na yàgg comme mën na bañ a yàgg, Yàlla rek a yor loolu, mais am na fi xale yoo xam ne ëpp leen doole te dàqu leen bëri.
Comme ñan xale la?
Mais Reug Reug, Tapha Tine, ñooñ ñoo fi ne.
Modou Lo ëpp leen doole.
Te dàqu leen bëri.
Te dàqu leen bëri.
Waaw.
Mais Modou Lo daan na Ama Baldé, daan na Boy Niang, daan Eumeu Sène.
Waaw, ñoom ñëpp dañoo surux.
Waaw, dañoo surux.
Waaw, ndax pied droit ba ñuy jiital day arrangé Modou Lo. Boo ñëwee di ko song rek, bu laalee sa bopp nga dem.
Kon yow da nga gëm ne Reug Reug ak Tapha Tine mën nañ daan Modou Lo?
Amul ku mënul daanu ci lamb. Tapha Tine dara jomb ko ci lamb, parce que loo xool ci mbër mi ngi ci moom. Reug Reug li Modou Lo def daan ñëpp ci mbapat, mais noonu la Reug Reug def daan ñëpp ci mbapat. Te gis nga ni muy bëree, xam nga ni mu daane Bombardier, kal ko wéeru ko, kooku bëre kat rek ko koy def.
Ma ne geste bi passé, est-ce que loolu di ko defaat? Ma ne geste bi passé ak bi amoon, est-ce que di ko
Dara loolu folo, mais xam nga rek, dëkk bu ñu amee jot, bu nit ñi amee jot, dañuy dugg ci yëfi jàmbur. Bu ko defee bàkkaar fekk la ca ngeen féexal kooko, loolu rek la.
Sa doom yi nan lañ ko jàngatee, sa doom yi?
Yëgaluñ ko seen yaram parce que sont des étrangers.